Yaram bu sukkandikoo ci kër taskaay xibaar bi di Sport, xam ne Marcus Rashford bu Manchester United nee na noppi na ngir dem ca FC Barcelone ba juin 2025, maanaam fii ak 6 weer jàpp 7 weer daan ko fay aale nag. Muy abal boo xam ne nag du yomb dara ci Barcelone, ndax international anglais bi at mu jot club anglais bi mi ngi ko doon fay 18 millions d'euros yoo xam ne ni dara toju ci. Donc nag saison bi démarré na, am na doon ko jot a fay, li ci des 9 millions d'euros moo ci des. 9 millions d'euros yooyu nag FC Barcelone naan nee na bu fekkee club anglais mën na ko fayal xaaj bi, noppi na daal ngir daal koy recruter. FC Barcelone nag ngir mu jot ci attaquant polyvalent bi du yomb, ndax am na li ñu tuddee règlement fair play. Saison bi bu commencé ci wàllum koppar, am na loo war a dugal, am na loo war a génne, doon ko war a sàmmanteel. Ci fàttali tamit am na yeneen club yoo xam ne taxaw na ngir mën a jot ci football kat anglais bi: Arabie Saoudite, Napoli, West Ham, AC Milan ak Borussia Dortmund. Ñoom ñëpp noppi nan ngir jot ci Marcus Rashford bi nga xam ne janvier ba léegi club anglais bi daal war na ko ne bëgguma la. Donc ak série bees yi mu am daal moom moo tax daal léegi la muy football daanaka bëreetut ci jamono.